Baye Ali.
Waaw.
Ñu bëggoon la laaj rek, daay bi amoon fii ci Thiéyène, lan moo ko waraloon ak yan kéemaan la fi wane, mooy daay bi amoon, mooy lakk-lakk bi?
Daay bi, àll bi de, boobu àll baa ngi ne kus, àll bi lakk ba daay bi ñëw ci wet Thiéyène, ba bukki yi ñëw Thiéyène. Sun maam yi ñu ngi toog, Sëriñ Tuuba mën a dem leen fay daay gi. Baay sun baay ak yaay sun yaay boo ben ki ñuy tabkal, ñeneen ñi kaw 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 moom ñu dem, mu ne dañ ko jub mu fay. Sëriñ Tuuba mu ne xay bu ngeen gis ne noonu lay fayee. Waaw, noonu la affaire bi mel.
Waaw.
Noonu la affaire bi mel. Oui, Sëriñ Tuuba kéemtaan bu bari xam nga Thiéyène dañ ko xamut, am na ñu bari xamuñ fu Thiéyène féete sax.
Dëgg la.
Waaye kéemtaan secret bi nekk Thiéyène, kenn xamut fu mu net ka net ka mën na tàmbale xam fu mu da, waaye du xam fu mu yem. Thiéyène moom ku fa sàcc guddi, ku fa sàcc guddi bala jant fenk ci yow la moom, amut benn werante. Suuf Thiéyène boo ko suyee sa gétt gi, ku fa sàcc nga jàpp ko.
Ah, secret sàcc.
Maa mi naa la amut benn werante, demal tibba suuf si rek dem suy seen kër. Maa ko wax, amut laaj, amut dara. Loolu maa Thiéyène mu ngi ni ku fa suuf Thiéyène foo ko suy, ku fa def njaakum danga am jaf-jaf.
Ah.
Maa la ko wax.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Muntaxa Basiru, xalifatu ham tarixatil muridin, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Ñoom tamit dañuy ñaanalee Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Bombali, xalifu Daaru Xuddoos, Yàlla na ko suñu borom defal tawféex te yàggal ko fi te mu ànd ak wér ci barke Cheikhul Xadim. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, xalifu Sëriñ Salim Mbacke, Yàlla yàggal ko sunu kanam ci barke Cheikhul Khadim. Soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulaye Yaqin, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér, ak xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp, ñoom ñu ngi leen di ñaanal ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, Yàlla na ko sunu borom yàggal te mu ànd ak wér. Cheikh Mahi Niass, waaw, xalifu Laayeen bi, xalifu Canaba bi, réew mi yëpp ñu ngi leen di ñaanal tawféex ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Tey nag boo ñu gisee, ñu ngi fii ci Thiéyène Jolof. Thiéyène Jolof nag fii la Serigne Touba nekkoon bi mu jugee, ginnaaw bi mu jugee Gànnaar 907, ñëw fii ba 1912. Dëkk bi ñu nekk nii, fii la jóge dem fee sa Njaareem, résidence surveillée. Bi mu fi jógee nag, maanaam bàyyi na fi ay jeexantal yu bari, waaye nag si loolu tànk yooyu la ñu topp, moo tax ñu dugg ci diggante Serigne Touba ak pël yi nekkaloon moom fii. Kon nag Baye Ali Sow mi nag ràññee ngeen ko, macha Allah, ñu ngi koy siyaar. Baye Ali Sow, maa ngi lay siyaar.
Yal na Yàlla nangu siyaar. Yal na Yàlla nangu siyaar. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Salaatu wa salaamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Par Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba, par Cheikh Ahmad Bamba, par Cheikh Ahmad Bamba, par Cheikh Ahmad Bamba, par Cheikh Ahmad Bamba. Yàlla na Serigne Mountakha Bassir, Yàlla na yàgg te wér.
Allahumma amiin.
Serigne Mountakha Bassir, Yàlla na yàgg te wér. Xalif Baye Fall, Yàlla na yàgg te wér. Serigne Cheikh Bombal, Yàlla na yàgg te wér. Serigne Bassiram Serigne Fall Asdi, Yàlla na yàgg te wér. Cheikh Doomu Adara, Cheikh Doomu Ibni Cheikh Hadran Ibni Cheikh Da, Yàlla na yàgg te wér ci ndogandu.
Allahumma amiin.
Serigne Cheikh Ahmad Yer Jibal Ka Lumbul Duuf, Yàlla na yàgg te wér.
Allahumma amiin.
Serigne Ahmad Samba Gaynaak, Yàlla na yàgg te wér. Serigne Mor Ka ci Aaroon, Yàlla na yàgg te wér. Serigne Mamoun doom Serigne Ibrahim Sarr Njaañ ca Mux Mux, Yàlla na yàgg te wér. Borom jasaako mawlaak innal jasaaka.
Macha Allah.
Inshallahu taala, Serigne Abdoulaye Yakhine, fii mooy Thiéyène Jolof, fii la Serigne Touba ñëw 1907, 1907 le 4 janvier la ñëw Thiéyène Jolof bi, bisub alxames ngoon. Nekk fi 5 at, mu bay ko fi 1912. Mu ngi fi dajeek góor gu ñu wax Buubu Sowri Kumba Daado. Mu ngi dajeek góor gu ñu wax Samba Seyd Hammaat Laam Kumba Reena. Mu ngi fi dajeek góor gu ñu wax Belal Koddu. Mu ngi fi dajeek góor gu ñu wax Samboor Gal Hammaat Laam. Mu ngi fi dajeek góor gu ñu wax ko Jeeri Key Fari Joom. Mu ngi fi dajeek góor gu ñu wax ko Waali Gobil Sow. Mu ngi fi dajeek góor gu ñu wax Aali Koy. Aali Koy joxoon na ko doomam bu ñu wax Samb, moom yóbbu ko. Dégg nga de. Lii Serigne Touba lii la jànkante, tubaab bi mu ne damay buggut mu am nit. Ñu ne ñun garant nanu. Dem wax ko Buun Njaay. Buun Njaay mu ne tubaab bi boo yaa ngi ñëw ci yéen dee ma yëgal. 4 at mu ngi ko yëgal ba mu juróomeel mu bett leen. Keroog la sëriñ bi bàyyi ko fii. Dégg nga de, moom ak Cheikh Harran. Nekk jóge fi 1912 bisub altine. Nekk Njaaréem fukk, nekk dem Njaaréem nekk fa 15 at. Ñu génn àddina 1927. Waaw, 1927 la génn àddina, 20 fan ci weer Tamxarit. Waaye Ceyeen Jolof gi def na fi lu bari. Mun nu ko wax ren ba déwén. Ren ba déwén. Mun nu ko wax ba mu jeex. Ceyeen Serigne Touba def na fi lu bare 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 bare. Kenn mu ne lu fi waa ñaan dana ko am. Garab googu moom lay wonoon mu ne sa jàngoor boo koy saafara day wér. Lay duur Ceyeen jàngoor boo koy saafara, mbur boobu Ceyeen jàngoor boo koy saafara day wér. Mu ne ba ñàkkee ci àll bi, ba ngay dem ci àll ba ñàkk foofu, demal Ceyeen nga sang ba set, loo ñaan dana xam. Serigne Touba moo ko wax. Ñeent doomam ñu ngi ci armeel Ceyeen yi. Waaw.
Macha Allah.
Dégg nga. Loolu nag ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant si ndey, sant baay, sant sun sëriñ, Serigne Touba. Ndax bu dul woon Serigne Touba, nit ku ñuul dana sanku. Bu dul woon Serigne Touba, l'islam dana naax saay. Ci Afrique laa la wax. Wax ma la Sénégal de, Afrique laa lay wax, wala monde yëpp. Waaye Serigne Touba moo joxe indépendant. Waaw. Moo siggal l'islam. Dañ ne ko Xaadim Rasul. Waaw. Moo mu ne maay woy yonent bi ci jasa Yàlla bil Mustafa si mbiid bi. Fii la woy yonent bi, mu ne ba ma am li may bugg, li ma ci bugg. Fii laa koy duma, fii laa duma tubaab yi. Jaas génnul mbar yet jógu ci kaw. Yàlla bil Mustafa si mbiid Yàlla mu ngi nii. Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, mu ngi nii.
Macha Allah.
Waaw, waaw.
Baye Ali.
Waaw.
Ñu bëggoon la laaj rek, daay bi amoon fii ci Thiéyène, lan moo ko waraloon ak yan kéemaan la fi wane, mooy daay bi amoon, mooy lakk-lakk bi?
Daay bi, àll bi de, boobu àll baa ngi ne kus, àll bi lakk ba daay bi ñëw ci yëpp Ceyeen. Ba bukki yi ñëw Ceyeen. Sun maam yi ñu ngi toog. Sëriñ Tuuba mu ne dem leen fay daay ji. Baay sun baay ak yaay sun yaay boo ben ki ñu tabkal, ñeneen ñi kaw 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 moom ñu dem, mu ne dañ ko jub mu fay. Sëriñ Tuuba mu ne xay bu ngeen gis ne noonu lay fayee. Waaw. Noonu la affaire bi mel.
Waaw, waaw.
Noonu la affaire bi mel. Lii Sëriñ Tuuba kéemtaan bu bari, xam nga Ceyeen dañ ko xamut, am na ñu bari xamuñ fu Ceyeen féete sax.
Dëgg la.
Waaye kéemtaan secret bi nekk Ceyeen kenn xamut fu mu, nit mën na tàmbale xam fu mu da, waaye du xam fu mu yem. Ceyeen moom ku fa sàcc guddi, ku fa sàcc guddi bala jant fenk ci yow la moom, amut benn werante. Suuf Ceyeen boo ko suyee sa gétt gi, ku fa sàcc nga jàpp ko.
Ah, secret sàcc.
Maa la amut benn werante, demal tibba suuf si rek dem suy seen kër. Maa ko wax, amut laaj, amut dara. Loolu maa Ceyeen mu ngi ni ku fa suuf Ceyeen foo ko suy, ku fa def njaaxum danga am jaf-jaf.
Ah.
Maa la ko wax.
Kon sàcc yi ni mu baree fii.
Barke Serigne Moustapha Bassir moom di buur ñëmu fi fab alal nit. Buur bu lay fi sonne nga ne nga taxaw Ceyeen nga ne ko Yàlla bu lay fi jant so jàll du jant bu lay fi so. Maa ko wax. Tubaab du ñëw fi fii.
Waaye suuf si Thiéyène noo ko mën a maam xayma, da nga ciy tibb wis ko fa nga nekk pour sàcc bi.
Suuf Ceyeen boo koy tibbee, danga koy def butéel, def si ndox, ngay wis tàmbale ci bunt ba ba ngay dellusiwaat ci bunt. Wala nga def ko sa gétt, wala nga wugg ko sa jur. Barke Serigne Touba Mbacke, billaay ku ko bugg yàq, da nga yàqu. Serigne Touba moo ko wax. Maa la ko wax.
Tey yaa ngi koy def di ci.
Inshallah taala, barke Serigne Bassir. Suuf Ceyeen mu ngi yow yaa ngi ci, yaa ngi taxaw suuf jaar nga fi tey. Gis nga suuf si ni mu def.
Ni mu def, Wallaay.
wallaay. Dégg nga de. Lii de lañ ko waxe Ceyeen secret bi kenn mun la ko nattam de, fu nit xamut fu muy tàmbali ak fu muy yem, kenn xamut.
Waaw, loolu mën a nettali secret Thiéyène, secret Thiéyène.
Ceyeen.
Waaw.
Mun naa la nekk secret bu bari. Bu bari secret Ceyeen. Loo fa ñaan dana am. Boo jaaxle ci àll ñëwal Ceyeen sang ñaan. Loo ñaan dana am. Waaw. Ceyeen réew mu barkeel la. Boo bugg a wuut barke wala nga wuut xéewal, demal Ceyeen ñaan. Serigne Touba mu ne maa ko def ak Porokhane. Waaw. Waaw, loolu la Serigne Touba wax. Waaw. Moom daal Thiéyène secteur bi bari na, Thiéyène bari na kéewal. Kéewal bu tollan suuf laa la wax. Mu ngi bari lool. Li nekk Thiéyène, buñ ko lukkarti woon ci bit, dana jëriñ àddina maa ko mal Sénégal kese. Barke Serigne Touba maa ko wax. Wallahi amut benn werante.
Waaw, ndax wan nga ma sax ay mbir yoo xam ne saa bu ma la waxee.
Waaw waaw.
Nangam ak sangam.
Waaw.
Da nga koy wax te boo ko waxee si barke Thiéyène nga koy.
Barke Thiéyène Jolof, wallahi. Barke Thiéyène Jolof. Ndax Serigne Touba mu ne maa fi wàcce 1000 kaamil yu Yàlla nangu. Waaw. 1000 kaamil yu Yàlla nangu. Li ma génn ci li ma fasol moo ëpp doole. Lu fa waa ñaan dana xam.
Wallahi ndeysaan.
Waaw. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad, di sant suñ sëriñ mooy Cheikh Ahmadul Khadim. Waaw waaw. Di sant suñ sëriñ muy Cheikh Ahmadul Khadim. Julli Yàlla, di sant Yàlla, julli sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñ sëriñ Cheikh Ahmad Bamba.
Cey.
Wallahi.
Ndeysaan.
Loolu nag, kon nag nan sant suñ boroom.
Dëgg la.
Nan sant suñ boroom. Ñun de ku ñu jàppale ci yéen lan bokk. Autorité defu fi tus, mu ngi nii. Li ngay gis yéen yëpp ay taalib yi dong ñoo koy def. Ak barke Serigne Cheikh Bombay.
Waaw, ndax boo gisee amul lampe.
Waaw, déedéet, amul lampe.
Amul.
Waaw waaw.
Bi tamit.
Amut, amut. Gannaaw Yàlla ak yonent ak barke maam yi, Serigne Cheikh Bombay moo ko fi def ak Serigne Fall Las Dieye. Nan wax ak dëgg. Autorité gouvernement bi mayul lenn. Miir yi ngay fa gis ak tabax yeeg teen yi yëpp, benn autorité deful tus laa la wax. Forage bi Serigne Mbacke Madine moo ko fi defoon.
Kon nag waaye kon njiitu réew mu bees bi, ñoom tamit ñu ngi leen di soññ ñu comme dañuy doog a toog, ñu jéem a gëstu Thiéyène, fexe fi indi courant bi ak lu mel ni tali bi.
Waaw, foofu laa jëmoon. Serigne Bassirou Diomaye, maa ngi ko nuy di ko ñaanal, ndax bu amee jàmm réew mi dana am jàmm.
Incha Allah.
Ak premier ministre ak autorité yi muy àndal. Naa xam ne nag ñun waa Thiéyène Jolof, benn buur musuñ fi defal benn laa la wax. Ba ci comme ni rural yi sax defuñ fi tus, ñun fi bu ñëwee dindi fi woj woj. Donc ba jóg nga bulal ba nga dem Thiéyène la an loo fi gis?
Dëgg la.
An loo fi gis? Loo fi gis ci Thiéyène, taalib yi ñoo koy def ak sëriñ bi. Sëriñ bi ñàkk na àllam, def na su mag bi Alaaji Koylil fekk na fi ba ñu ñàkk fi machine, moo doom fi moo mu indi na fi machine. Dégg nga de, ñu indi na fi machine forage bi. Ñoom liggéey nañ fi daal, waaye gouvernement bu ñu jox fi dara. Gouvernement bu def Thiéyène dara wala lu secteur Thiéyène, xam nga Thiéyène secteur bu mag la fii, secteur Thiéyène bu mag la. Suñu village bi mooy Touba, mooy garde Thiéyène Jolof. Dara lañu fi defut laa la wax. Maa ngi ñaan nag Serigne Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement Sénégal ak mboolem ku ñu dimbali. Man nag mboolem ku ñu dimbali ñoo ngi fi. Amul bër, amul courant, amul forage. Forage bi sax baaxut. Ndax balaa ñu naan dina kam bu dul woon forage Thiéyène, forage bi ñu bunnal fee doon nañ ku gasoil moo koy dowal.
Gasoil, waaw.
Dégg nga, su am na benn forage bi ñu fi jóg foofu la suñ tuyau bi jógee nga naana ba daaw jàpp ko jox ko ay yeneen gars yi nga xam duñu nitu gouvernement. Ñu yàq nañ forage bi, duñ naan fenn, naanum fenn, ñoo ngi nii.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Léegi nag, waaw, maa ñaan ci président République Bassir, Cheikh Mahamadou Bassir. Man taalib Serigne Bassir laa.
Dëgg la.
Na may gis nag. Man Serigne Bassir la, moom Serigne Bassir la. Waaw, ak premier ministre bi ak mboolem Sénégalais bi nga xam buggal na Sénégal mu dox. Dëkk naa la.
Na ñëw def.
Waaw.
Ku def ci yéen dara
ku def ci yéen dara, ku def ci yéen dara daal Sénégal na. Maa ngi ñaan, ñaan mak Yàlla nag, nit naa ñaan mak nit, Yàlla laa koy ñaan. Damay bëgg ci yéen nekk arrondissement. Arrondissement Thiéyène, département Linguère lanu ñaan. Ñaan subhanahu wa taala naan ko ñaan ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dañu bëgg Thiéyène ak nekk arrondissement. Arrondissement Thiéyène, département Linguère lan bokk. Loolu subhanahu wa taala laa ko ñaan ak président République Sénégal, Cheikh Mahamadou Bassir.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi nag, waa télé bi di Yakhine TV.
Waaw. Waaw.
Taxawaay bi ñu am sa kër, sa bërëb bee di barabu Maam Kumba Dembel Sow, noo jàngatee boobu ba tey ñu bu ñu waxee depuis le 24 décembre bi passé, ñu nekk si liggéey bi boobu ba tey, bàyyi suñu yite yëpp, di fi fanaan, di fi def ay fan pour ànd ko maçon bi di liggéey liggéey bi comme ni ngeen ko gisee si télé bi. Léegi nag, looy maam, looy wax waa Yakhine TV ak ñi ànd ak mbooloo mi ànd ak moom di jàpp si liggéey bi, muy si réew mi ak bitim réew?
Tàmbale ko suñuy jëmm, waaye nag ay borom pësteef yoo xam ni ñu ngi koy àndee di taxawu sa barabu maam boo xam ni am na ngërëm Sëriñ Tuubaa, ndax daan na jël ay teraanga daan ko jëfal Sëriñ Tuubaa. Loo jàngatee?
Li ma jàng, yow laa koy jànge. Cheikh Abdoulaye, Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Allahumma.
Ak mboolem lu bokk ci télévision bi ak mboolem rajo Sénégal yi ak télévision Sénégal yi.
Ak ñu ci def seen alal.
Ak groupe ak seen groupe ak seen ñu def seen alal. Ndax ñu may doon woo ci France ak ñu may woo Allemagne, ñu may woo ci Belgique ak ñu may woo États-Unis, yaa tax.
Dëgg la.
Dégg nga de?
Dëgg la.
Kon wallahi moto taf, yàlla na la Yàlla yëkkati.
Allahumma.
Yàlla na Yàlla yëkkati seen makaan, yéen borom télé bi.
Allahumma.
Yéen seen groupe Mobile bi, yàlla na leen Yàlla yëkkati, yàlla na leen Yàlla sàmm, yàlla na leen Yàlla aar. Bi jaay sallallahu ala alihi wa sahbihi sallam, ya Umar ibn Khattab, barke Ahmad Bamba, barke Maam Sigir Fall, barke Maam Sigir, barke Maam Barke Serigne Massamba.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw.
Bi ma la wanee liggéey bi.
Waaw.
Lan nga si bi nga gisee liggéey bi ak liggéey bi fu mu toll nii sànq, bi ma la wanee liggéey bi, maanaam fan la la yóbbu?
Fu ma yóbbu, dama ci kontaan. Te waat naa ko Yàlla dana sa makam dana dem ci kaw.
Waaw, ànd koog ñi si jàpp ñëpp.
ànd Ànd koog ñi Li Serigne Fall waxoon Senghor rek.
si jàpp ñëpp. Waaw.
Mu ne sooroot kaw Senghor, senga ci kaw. Loolu da ngeen yéen da ngeen senga ci kaw.
Cey barke borom.
Barke Serigne Mountakha Bassir.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay barke Serigne Moustapha Bassir, barke Serigne Mbacké Madine. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, kon mbokk téléspectateurs yi, comme Baye Ali, li mu wax lu wër la, ndax moom léppam ci yéen la.
Waaw, waaw.
Fii la juddoo.
Waaw.
Fii la màggee.
Waaw.
Fii la ay maamam nekkoon.
Waaw.
Te moom Sëriñ Tuubaa rek la bëgg.
Rek.
Gis nañ taxawaay bi am si barab maamam boobu di ko maam Kumba Dongol Sow.
Rek.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ si lool. Wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Waaw.
Ginnaaw loolu tamit gis na tamit mi ngi wax ni état bi war nañoo jàpp si liggéey bi di liggéey Thiéyène.
Wallahi.
Am goudron.
Wallahi.
Màggal bu jotee.
Waaw.
Oto yi maanaam bu ñuy daw si yoon bi méttee ñu jaar pour agsi si màggal bi.
Wallahi.
Beneen bi tamit bu ñu ñëwee duñ agsi si biir dëkk bi.
Déedéet.
Si àll bi la ñuy daw, après ñii di dox ay kilomètres pour dugg si biir dëkk bi.
Wallahi.
Beneen bi tamit courant. Man def naa fi ay fani fani fan. Mais courant dafa am problème fii.
Wallahi, waaw.
Amuñu courant.
Waaw.
Te war nañ fee am courant.
Waaw.
Waaw, kon ñu ngi koy sàkku état bi ñu gëstu loolu.
Waaw.
Fexe ba ñu dégg kàddu yi.
Waaw.
Daa di fi indi courant. Indi fi yoon.
Waaw.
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 Macha Allah, les kàddu yu mujj yi.
Kàddu yu mujj yi, kàddu yu mujj yi.
Waaw.
Dañ may fi tuddal woon bureau wote, fu bu ñu buggee wote, ñu wote man fii.
Waaw.
Waaye fii la ñu muur ay sagar.
Waaw.
Autorité bi defu tus.
Te yow yaay chef de village bi.
Man chef village ba ma beneen chef village yi, ñeent chef village yaa ngi fi.
Waaw.
Waaw. Léegi nag, ñoo ngi sant Yàlla di ñaan subhaanahu wa taala. Am na ñu may waxoon ndax lu ma bëggoon na affaire juma. Am na ku may wax ma ñaanoon leen juma. Ba waxoon nañu, waaye ba tey yëpp nañ ñu defaral Thiéyène daal. Ñun daal ku ñu defaral secteur Thiéyène, arrondissement lañ laaj Thiéyène, département Linguère. Commune rurale Gari Touba Thiéyène lan laaj. Loolu lañ laaj. Ay kii mat kii Bassirou Diomaye Faye turando am Ali Tali Serigne Moustapha Bassir maa ko laaj.
Bassirou.
Dégg nga de? Maa ngi ànd ak ku ñuy wax Alhaji Mamad Bassir, ak ku ñuy wax Alhaji Jibril Belal. Ñoom chef village la, ak ku ñuy wax Sidi Gal Naib, ak ku ñuy wax Alhaji Habdou Galil, ak ku ñuy wax Samba Habdou Biram, ak ku ñuy wax Samol, ku ñuy wax Ibra Ali Ndoul, ku ñuy wax Dégg nga, ay ñoom ay village, ay chef village yi wër fii.
Macha Allah.
Dégg nga de, ñoom laa àndal fii. Ñoo ngi bugg, waaye jooy nañ, jooy nañ, jooy nañ ba sunu rongoñ, ba am tur rongoñ.
Macha Allah.
Léegi nag maa ngi ko ñaan subhaanahu wa taala, waaye nag maa ngi ko ñaan Yàlla ak Serigne Touba. Maa ngi ko ñaan Yàlla ak Serigne Touba.
Macha Allah.
Maa ngi ko ñaan Yàlla ak maam Sigir Fall. Maa ngi ko ñaan Yàlla ak maam Thierno Birahim.
Macha Allah.
Maa ngi ko ñaan Yàlla ak Serigne Massamba.
Macha Allah.
Maa ngi ko ñaan Yàlla ak Serigne Massamba ak Serigne Anta Borom Gaawaan.
Macha Allah.
Maa ngi ko ñaan Babul Mouridine.
Macha Allah.
Maa ngi ko ñaan Serigne Mbacke Maa ngi ko ñaan Serigne Mbacke Madine.
Yaa ngi koy ñaan ñëpp rek. Macha Allah.
Maa ngi ko ñaan Serigne Bassir.
Waaw.
Maa ngi ko ñaan Serigne Bassir si ci Mérine si.
Waaw, ndeysaan.
Cheikh Daar ñaan ci Ngeet.
Waaw.
Maa ngi ko ñaan Yëpp, yëpp seen Cheikh Haran, Cheikh Doum Aydar ci Bogan.
ñëpp rek.
Maa ngi ko ñaan Amad Samba Gayda, maa ngi ko ñaan Amad Yer Jibal, maa ngi ko ñaan Alhaji Mor Ka, maa ngi ko ñaan Serigne Mahmoud Sarr. Jasaako mawla kinnal jasa. Waaw.
Ma ne ko foofu la ñuy tëjee émission bi. Baye Ali ñaan na ko ñëpp nag.
Waaw, waaw.
Te Ñun suñu liggéey si ñëw si moom, Sëñ Tuubaa la.
Waaw.
Du leneen de, man Sëñ Tuubaa moo booleeg moom. Si màggalu Thiéyène Jolof. Ba tey gis ngeen xabru bi mooy barabu Maam Kumba Demba Sol bi, gis nga tabax bi ñu ngeen koy gis si image yi. Te incha Allah nag bëgg nañ see jaayante bu bare baax a baax a baax si kàttanu suñu borom. Te ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawféex si barke Cheikhul Khadim. Ba yéene bi ñu am si moom ñu wattali ko. Ndax bëgg nañu yoon muy tali. Bëgg nañu courant. Tamit fii mu coiffé muy chef de village fi mu nekk nii, nekk naa fi. Fanaan naa fi sax. Mais fii bëgg nañ fi ñu def fi courant fii mu nekk nii. Ba pare def fi yoon boo xam ne ñoom bu ñuy ñëw dinañ am lu leen yombalal ni ñëw génn bu ñuy dugg si dëkk bi. Loolu ñu ngi koy sàkku. Barab bee tamit ñu ngi si soññaat ñëpp. Si barke Cheikhul Khadim. Ndax ñu ngi si liggéey bi, yéen a ngi gis image yi. Ku si def dara sa bopp nga ko defal. Ndax ñun li ñu mën mooy def si suñu ñàkk, def si suñu doole, ba pare yëgal ñi ñuy seetaan. Ñu xam ne lan sa def rek seen bopp ñu ko defal. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp am jàmm. Nguékokh TV, la chaîne de la certitude, ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen.